Noo ñëw teew fii ngir Cheikh Bara, waaye am ci mbégte it ci li nga xam ne su fekkoon ne jamono yi APR moo fi nekk di doxal, wóor na leen ne ñaata nit ñoo defoon plainte ci way ay waa APR te mënuñoo am gain de cause. La preuve en est que Dora Gueye ak Mansour Faye ak keneen ak keneen. Waxuma sax ñu dem def plainte ñu rejeté ko, mais boo masaana seq ak ñoom, yow ci boppam boo naree leen plainte, dañ naan la yow xanaa xamoo kii dafa capable, dafa nangam ak nangam. Man gis naa koo xam ne sax taskatu xibaar la comme yéen. Fare wo boog ñu leen doon tudd jàpp ne dañoo far ak ñoom. Liggéeyloo seen naataangoo ba mu xëy weer dee mu war ko fay, fayu ko. Kooku dem di ko naqarlu fenn, moom moo ko yóbbu tribunal. Ba noppi bàyyi ko fa saa su nekk muy ñëw di waye di. Kon xam nga yooyu yëpp dafay lu am solo. Tey lii Thérèse def, man duma ko ci ŋàññaa. Ku jàpp ne dañ laa lincé, dañ laa tooñ ci réew mi, da nga war a dem fa mbaxana doone men nga juree ko fa, mooy nga plainte fa. Te yaakaar naa ne tey bu ñuy wax dig fii tey bokk na ci loolu. Léegi nag Cheikh Bara moom bi mu koy wax, jàpp naa ne Cheikh Bara du waxantu. Am na lu ma ci xam ci dossier bi, lu ma ci partagé ak moom, te xam naa ne loolu du waxantu. Te man bu ma dégloo soxna si bi muy intervenir ci seen naataango yi Public SN, mi ngi wax ne foofu mu dëkk Cheikh Bara waxu dëgg, bu ne 35 000 laa doon fay, jëluma woon néeg, appartement laa jël. Kon man dafa mel ni mbir mi mi ngi ci diggante néeg ak appartement. Waaye mi ngi naan sama kër bu ñu demee ci banque yi dinaa wax nan lañ def ba ma am sama kër yi, am sama kër yi. Waaye yow jotoo lu may yow diriger fii case de tout petit, nekkaat fi ministre wala nangam nangam, te bien yi ñu wax ba ngay ami kër ak kër ya nañ na ko ma sëñ Bara melale, loolu dafa mérité woon bépp activiste. Dama ne même bu doon sax ba Cheikh Bara da koy ba pare am njuumte dem kaso, mais dafa mérité ku mel ni moom porté ko, même bu ko ci yoon dee daan mu daan ko, mais ñu taxaw leeral. Xam nga moom laay faral di wax, nit ñi ne dañuy tàmm di comparer, même bu ñuy comparer sax ñi ngi setal le régime en bi nekk actuel, maanaam ñu ngi nuy setal. Xam nga da ngay dégg bi seen naataango journaliste yooyu ñu woolu leen, woolu déglu leen, ñu dem seen kër xëyaat ñëw, dañ naan bi ko Pape Alé defa, te ñoom ñooy fàtte ne Pape Alé moom bi mu ko defee laalut suuf, maanaam ña ngi ko yóbbu instruction, te loolu lu franc grand la. Bu leen neexee ñu xóotal wala comme mbiru laal na ci armée, mais tamit loola même bu laalee ci armée it, benn capitaine boo xam ne dañu doon def kii ci moom ab la enquête ci moom, capitaine boobu loolu mënoon koo yóbbu kaso wala mu nangam ak nangam. Tey boo xamee ne dañ koy jaay doole laal dossier bi, même bu la ci kaso doy fekk nga xam ko assumer ko, man loolu acte de bravoure la ci acte bi Pape Alé teg. Même acte de bravoure moom laay jox Cheikh Bara Ndiaye tey mu daal di taxaw joxoñ baaram Thérèse ak keneen ku mel ni moom. Lii nag bu mu yam fii, na may tamit police mu lu njutu. Est-ce que Thérèse tamit bu mu yam foofu, est-ce que c'est bien vrai que ne banque moo ko lebal, ak bi mu koy lebal ci yan garantie la ko teg, ak lu tax ñu lebal ko? Loolu dafa war a am solo. Te yaakaar naa ne bu ñu duggee ci lancé boobu, am na loo xam ne ca kanam lañ waroon a décanté wu, mais am na ci ñoo xam ne danañ ñu may ñu teel leen a lëñ bët. Parce que tamit man moom li wolof wax laa gëm, alal bu màgg ko gaawee juddu ba rafetu. Alal wolof ne alal bu màgg ko gaawee juddu ba rafetu. Mënuñ laa fal nga nekk ministre di fayeeku 3 millions 500.
Mais 12 12 ans lu ne mën na cee am.
Lan moo ciy am?
12 ans lu ne.
12 ans non.
Liggéey.
Salaire direction ba mu nekkoon ñaata la, xam nañ ko. Salaire ministère ñaata la? 3 millions 500. 3 millions 500 nga bëgg cee fay, yor ci la ngay yor. Nañu xool li nga yoroon, li nga ci doon dépassé. Suñ demee direction des bourses danañ xam lan ak lan ak lan la. Kon ñun lii daf ñuy may lu baree bari leer. Te xam nga lii waral ne ñële dañoo jubadi. Tey yéen a ngi dégg ensemble ñu yóbbu fa ngir leeral. Xam nga waxuñ leen ne leen ñu daan kii wala daan kaa, leeral suufu Sénégal.
Parlement bi d'accord.
Parlement ba lànk. Loolu lan lay wan Sénégalais yi? Mooy ñi nga xam ne du ñu nitu dara, ay nit ñu bon lañ, dañu yàgga wan ginnaaw Sénégal di lekk alalam, yëgg fañ nekk. Mu ànd ci ak ay député ak ay homme d'affaires, homme d'affaires de tout bord, ñoo xam ne tey ñoo nekkoon seen benn clique di ko def. Tey loolu moo ñëwaat, mooy wane ne ña doon bon ñi ngi bon ba tey. Xam nga loolu lan lay wane? Da doon wane ne ña doon bañ nekkuñ foon ngir intérêt askan wi, ñi ngi foofu ba tey. Kon wet gii man maa ngi doon wax naan président de la république am na pour tas ensemble bu matee 2 weer, maanaam septembre bii ñu nekk. May wax ne Su fekkee ne man dama jàpp ne député du peuple laa gëm. Dama jàpp ne tey war nga Macky Sall war na fee mën a jóge sax nga libre, bu fekkee ne bokkoo woon ci sàcc yi, parce que tam am na député yoo xam ne mën nañoo laal luñ moomul. Kon loolu dafa am, dama jàpp ne war ngaa nekk un vrai député du peuple, parce que li doon goulot bi la doon étranglé pour di la juumloo nekkatu fi. Kon bu la intérêt Sénégal ñoree, même bu doon waa corniche bi ñoo ne ci dëgg, mais nangul ñu dem enquête. Bu dee nekkuñ ci dëgg tamit, nangul ñu dem enquête. Mais bu la wóoree ne nekkuñu ci dëgg ba pare nga bañ ko, yaa ngi ñoo ma yem. Léegi foofu nag damay wax ne kon lu ñu gën a gaaw ci tas ensemble bi, man maa doon wax saa wolof ne treizième législature bi, 15e législature bi, damay nekk député incha Allah. Ba ma koy wax nag bokkaguma Pastef, te dama ci doon teg ne avec ou sans Pastef dama koy dem nekk, parce que yaakaaruma ko ci moom. Laa nag dama bokk, moo tax ñemeetuma ko réclamer di wax ne par force. Mais dama ne prochaine législature bi, ñun ensemble ñun danañu am beaucoup de matière lu ñu présenté askan wi pour wan leen ne ñii duñu ay nit ñu baax. Bu boobaa na bari ci société civile bi ñoo xam ne nañu dem postuler pour nekk ay député. Bu boobaa mu xaw a équilibré. Mais lépp lu taq ci APR, képp ku leen voteel bëggoo Sénégal, parce que wane nañ seen ay limites, parce que lii leer yaa ko xam. Taxaw ne nañ dakkandalandi sax caxatee suuf gi ñuy def littoral bi nga fii a ngi nit taxaw tàng jër. Lu tax fii tàng? Parce que féex mi ay immeuble moo la ko baare. Mais bu ñu demee di lijjanti loolu, ku la taxaw ne la du ma ko lijjanti, kooku jubut. Mooy waa APR jubuñu. Loolu mooy wax ji.
Te ñu gis ay arrestation commencé am ci ay problème suuf, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Doro Gueye, de même que ki nga xam ne moo di Adama Faye. Tey nag nga jàngat?
Mais loolu ay particulier la ñu amal affaire. Mënoon naa yem ci particulier. La preuve en est que Adama Faye bi mu fayee mi ngi noonu ba nañ ko. Doro Gueye, lu tax Doro Gueye la mu fa wax moo ko téye? Parce que ñu ne ah xew ku kii kayit yi ñu ne diwa ma doon defloo, di ma doxloo ay mission secret. Mission secret de yaakaar naa ñii lañ ci xam ak ñeneen ci armée wala leneen leneen loo xam ne daal ci sécurité nationale lay aju. Mais Doro Gueye gisaluma ko lu mu war a mën a taxaw tey di dox ay mission secret. Loolu lu nébuleuse la, loo xam ne nii leerut. Léegi kon loolu bu amee, looloo ko fa bàyyi. Kon kooku dafa mérité dem instruction. Li neex ci mbir mi wala li ci am solo mooy justice mi ngi def liggéeyam. Réforme yi sax taxawaguñ ci, waaye nam meloon képp bu ñu amoon njiit lu maandu comme président Diomaye, naga ni Sénégal doonuñ foon dégg problème. Kon da ngay gis ne kon waxuma rek li ñu war a joyantiwaat, waaye fi mu yemoon képp ay procureur yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk, juge yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk fañ nekkoon, ñu ngi ay magistrat yuy jugé ñoo fa nekk. Te mbir mi ba léegi gisoo kenn ku ñu salfaañe àqam. Nee ma kenn ku ñu woo salfaañe àqam, du Bah Diakhaté, du imam bi, du Doro Gueye, du Adama Faye. Kon loolu bu fekkoon moom la Macky Sall doon jiitee Sénégal, du ñu yegg si fii. Loolu moo ci mat a sant Yàlla. Kon moo lay xamal ne Sénégalais yi juumuñu.
Jàpp nga le cas de Serigne Bara Ndiaye que dina yombee noonu bu fekkee ne tey apporté wul les éléments de preuve, parce que dafa yëkkati ay kàddu tamit daal di koy gàll si loosu Thérèse Faye?
Waaw, mais loolu kay bu amul apporté wul ay éléments de preuve ci li muy wax, maanaam daf ko waxoon pour sotal ko.
Ndax bu boobaa yaa ngi xaar à ce que ñu appliqué li nga xam ne
Ah bien sûr, loolu mooy dëgg. Fii ku fi jalgati, ku fi tooñ nit, loolu mooy sécurité. Te loolu Cheikh Bara bis bu ko defoon, bu ñu koy daan mu dem ba xam ne amul preuve wala li mu jàppoon du loolu, du loolu, buñ ko daanee da koy sant Yàlla, xam ne moo juum bu boobaa. Mais le contraire bu amee nag, yow doo ma laaj le contraire bu amee.
Le contraire bu amee.
Mais kooku dem kaso fay ñu suñu xaalis. Mbir mi loolu la. Looloo ci neex mooy état de droit la ñu nekk. Est-ce que yow am na lenn, yow yéen journaliste, lu ngeen gis ci mbir mi lu leen di montrer ne nekkuñ ci état de droit? Bu amee ngeen wax ma. Xam nga kon loolu rek moo ci am solo, mooy ñun Sénégal, nit ki ak lu mu rëy rëy loxo ak lu mu màgg màgg, nay président Diomaye, nay frère am, nay ku mu mën a doon, bis boo am lantee ak yoon, ki am dëgg mooy am dëgg. Maanaam doo.